Lépp luñ ci mën, képp koo xam ne bokk nga ci daayira Nuurul Jamaal rek, fas yéene nañu jàppale la, incha Allah rabbi, ci barke suñu sëriñ, Sëriñ Mahamadou Maysa Ndiaye. Parce que démb dem nga sant ba tàggu nga suñu sëriñ ba mu jox la ndigal nga nar a rentré ci terrain bi. Kon nag ñoo yow ñoo koy bokk, incha Allah rabbi, bu ñu ko Yàlla maye fekkee ak wér ak wérle, lépp luñ ci am ñu xam ne lii sëriñ bi moo ñu ko sédd, moo ñu ko sant, ñu bokk ko ak yow. Te ñu ngi la ci encouragé, di la wax ne bisimilah, ñu ngi ci sa kanam, ñu ngi ci sa gannaaw, di wax ne Seydina Ousmane, ba taalibe yaa ngi nii, ñii ñaanal leen. Kenn ku ne kër la bàyyi, bàyyi njaboot, Mbuur sori na trop, te woote ñu mooy si yombul. Ta ñu ngi tàllal suñu loxo di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax a baax, nga ñaanal ñu, ndax jamono neexul. Te buñ bàyyi ko fii, incha Allah, dañ nar a demaat Daaru Rilwaan. Ñu bàyyi ko xel, ndax sëñ bi nee na ñu demaat Daaru Rilwaan. Kenn ku ne mu bàyyi xel loolu, ñu seet nu ñu defee programme boobu, ñu fas yéene, incha Allah rabbi, ndax ku bëgg a yokk, foog da ngay def ba def loo moom. Bul foog ne affaire bi dafa yomb de, demeewul noonu de, demeewul noonu. Ndax boo xëyee lekkoo naanoo si ni muy métti, boo dogee da ngay sant Yàlla bu baax, julli si yonent bi. Kon nag lépp loo xam ne def nañ ko muy lu jëm si daayira Nuurul Jamaal, suñ njëriñ la ëllëg. Xëy na mën naa amu gaaw, mën naa amu yéex, mais dañ ci teg suñu bët, ndax lu ñu teg suñu bët, ndax lu ñu def nii du nen, lu ñu def nii du nen. Bàyyi suñu kër, bàyyi suñu lépp, ñëw toog fi di tudd Yàlla, ñii ñàkk, ñii sa rongo ñu di tuuru. Wallaay xas yi lii du nen. Seydina Ousmane, ñu ngi nii, ñu ngi tàllal suñu loxo di sàkku si yow ñaan. Ñu ñaanal taalibe yi, ndax amuñu leneen lu dul yow. Yow la ñu sëriñ bi dénk tey, ëllëg, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Loo wax ñu nga ca, loo ñu tere ñu bàyyi, loo ñu sant ñu def ko. Kon nag ñu ngi tàllal suñu loxo di sàkku si yow ñaan, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yow la yaakaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu wax ci ndigalu sunu sëriñ Seydina Ousmane mi nga xam ne moo ñu dénkoon ay kàddu, ne buñ toogee ci mbooloo mi nañ ko jël jàllale, ndax kàddu la loo xamante ni ñor na ko tey, lépp moom mun na ko tënk ci jotaay bu gàtt. Mu ne ma nañ ko séddoo, nga jëlal ma lii ma jël. Mooy daahiratu Nuurul Jamaal bi nga xamante ni ndigal moo jógee ci baayam, dénk ko ay taalibeem ne ko ñii téyel ma leen. Mu ne daayira boobu baayam dénk ko, daayira baa ko téye téye boo xamante ni moom nu mu leen téye xel na ko. Nee na fu mu dem, gëm na ne bu demoon Côte d'Ivoire sax, daayira Nuurul Jamaal danañ paas fekk ko fa def fa daayira. Nee na loolu xam na xolu daayira bi. Nee na waaye daayira Nuurul Jamaal, lépp lu doomu soxna def si baatin, dana ko def si daayira Nuurul Jamaal. Nee na li muy dénk waa daayira Nuurul Jamaal, ndaw loo xamante ni moom yaakaar nga daayira bi fasu si, moom Seydina Ousmane mu ngi lay sas na nga fonk say wéyjur te ngay julli waxtu juróom. Nee na loolu rek la sas daayira. Kum si neex, bal wuti si téere, bal wuti ndombo, bal wuti sunguf, da lay sonal. Lépp loo xamante ni baatin la, loolu moom mu ngi ko lëlu, xam na li muy def si kurusam, xam na ki ko ko jox, xam na ndigal lim si jotee, te nee na daayira bee ko tax a jóg. Bu yàqee nelaw moom, danay fàttee ñaanal boppam sa waa ji mos a fàtte daayira. Nee na du wutul wóllëre si moom, nit bokk daayiratu Nuurul Jamaal des ginnaaw. Nee na loolu defetam te moom nee na war naa, ndax baayam moo ko sas, te sas bi mu ko sas, ñi ko koy bàyyi la ñoo ko ñor, muy daayiratu Nuurul Jamaal. Loolu la ma dénkoon ne bu ma ñëwee dinaa leen ko wax. Beneen bi si des mooy nit ak nit li nga xam ne maa ko gisal sama bopp, mun ko seede. Damaa toog ma ne ko, man de daayira Nuurul Jamaal gis naa ñaar si ñoom, bu doonoon jamaxa boo xam ne du diine sax, sëriñ amul sax, jar naa ko. Ndax bu ñu dajee doon mbooloo, doo xàmme ko mag, doo xàmme ko ndaw. Bi si jiitu mooy sëriñ Omar Dramé mi nga xam ne mooy président. Tey ñoom jur ñoo nekk fii ci daayira, waaye ku ñëwee moom la ñuy song di fo di ree, ñëpp dañoo bokk ndey, dañoo bokk baay. Loolu rafetal boobu yaakaar naa xam ne si Yàlla rek la mën a nekk.
Kon loolu nekk na loo xamante ni tey ku ne ñeewul leen dafa soxla. Kii nag bàyyi moo ñu wax ne ambassadeur la. Ambassadeur nag mooy am relation si biir ak si biti, kum neex ak kum naqari. Bàyyam na ne ko da nga toj Afrique, da nga toj Europe, da nga am milliard, da nga am lu nekk. Lu doomu soxla di xam di ko am, yow da nga doon sax lu ma doon man Serigne Mouhamadou Mansour. Nee na Seydina Ousmane mii di seen sëriñ dana doon loo xam ne moom Serigne Mansour doonu ko, moo ko wax. Beneen bi si topp mooy démb demoon nañ sañ Cheikh Mouhamadou Mansour nuyu na leen. Nee na mu ngi leen di ñaanal Yàlla, ànd bi ngeen ànd ak doomam ak gunge bi ngeen gunge daahira bi, nee na yëg na ko. Mu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Démb dañoo àndoon ak professeur Omar Cissé ak Serigne Ousmane Gueye ak Serigne Omar Dramé si ndigalu Cheikh Mouhamadou Mansour. Am kilifa boo xamante ni moo waroon a wàccee courant sanc Aliou Ndiaye, ñu àndoon ak moom mu demoon siyaare ci sëriñ bi. Ñu dem toog si kanam sëriñ bi, mu yebbil ko kaddu ki nga xam ne mooy kilifa ki nga xam ne moo waral courant bi am fa, waxtaan ak moom, mu sant gërëm, gërëm daayira bi, gërëm ñëpp, jox ñu ay sas. Professeur Ousmane Gueye nag ak Omar Cissé mii dañoo am ay mébét. Omar Cissé ma la ngeen di gis, jeune cadre la, professeur université la, nekkoon na ENDA. Léegi nag dafa organiser benn organisation la créé, mooy benn société, moom ak benn collaborateur mu ngi doxal. Waaye nag sën la, àgg na fu cadre di àgg si niveau intellectuel. Te pays bii ñu nekk muy Sénégal, képp koo xamante ni amoo base politique, nomination bu kawe dana jafe si yow. Te nee na moom salaire am doy na ko dund, mën na see jàppale mbokk la, waaye mënu si jàppale askan wu dëkk. Bëgg na fépp fu ñu nominé doomu aadama mu àgg fa, mën a dimbale askan wi mu bokk. Démb nag toog nañ ci kanam Cheikh Mouhamadul Mansour, doon ko ñaan ndigal si mairie Nioro Assane Tall. Nee na Seydou Nourou mu ne naa, mu ne ko dóor ko mu daal, ngeen dem jël mairie. Kon képp koo xamante ni département Nioro Assane Tall nga dëkk ak ku fa dëkkul, xam ne ne Nourou Jamaal am nañ candidat boo xamante ni am na relation ci biir réew mi ak ci biti réew mi, xam na ONG yi, xam na organisation yi, xam na cadre réew mi. Candidat la, soxla na mairie Assane Nioro Assane Tall. Serigne Mansour Ndiaye sëriñam, Omar Cissé la tudd, dëkk Pakala, mu ngi ne le mooy seen candidat. Serigne Ousmane Gueye, Serigne bi nee na sant na yéen ñëpp. Asalaamaaleykum. Li ma bëggoon a wax.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, waaye di waxee si kàddu suñu sëriñ, suñu mag, suñu xarit, Seydina Ousmane Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla fan gudd ak wér gu yaram, liggéeyam Yàlla dëgëral ko barke Mansour. Amul luñ ci wax, sëñ bee ñu jox ndigal rek ñu bugg kaa jëfee, ndax taalibe moom jëfee ndigal rek, waaye amul ci kàddu daanaka. Li ñuy wax nag mooy li ñu daan wax rek. Man sama kàddu si daayira bi sant gërëm la, loolu laa daan wax bu fi sëñ bi nekkul. Bu fi nekkee jox ma ndigal pour wax, damay santaat gërëm rek. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm yéen ñëpp, seen jëf ak seen wax ak si seen teewaay. Yéen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di am kontaan ak mbégte. Lu ñu daan kontaan démb, kontaan nañ tey lu ko raw. Lu ñu daan kontaan démb, kontaan nañ tey lu ko raw. Waaw, ngir jëmm ji moo ko waral nag. Sant nañu baax, gërëm nañu baax. Te Ousmane, ñu lay seede ne daayira bi ñëpp ay garmi lañ, ñëpp jàmbaar lañ. Boo fi nekkul nii lay neexee, nii lay xumbee. Donte ñett nit moo dem sax, dina neex comme nii, dina xumbee comme nii. Te ni ñuy doxalee nii, noonu la ñuy doxalee boo fi nekkul. Loolu moo am. Wallaahi la si loolu laa lay seedeel. Te man mi nga xamante ni Yàlla boole na maa yow, wallaahi la si daayira bi kontaan naa si ñoom, bég naa si ñoom. Waaw, man bëggul sama bopp rek, si daayira bi laa bég, si daayira bi laa kontaan. Waa daayira Nourou Jamal, ñaan bu leen si Ousmane ñaanal, yal na leen dal. Ñaan bu leen Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye ñaanal, yal na leen dal. Si barke Fall, barke Mansour. Wallaahi la si kontaan nañ, bég nañ. Wallaahi, jërë ngeen jëf sëñ bi.
Jërëjëf.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabi rahma wa kasifil humma wa safi umma wa ala alihi wa ashaabi aimma wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmi din. Wa ba'da, gannaaw bu ma sant Yàlla, julli ci sang-sang yi te mooy Seydi Wujudi wa Ali Masuud. Mbokki àdduna bu tedd bi, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu ci turu Seydina Ousmane Zi Noreyni Al Tidiane Maliku Dina, ambassadeur Cheikh Mahamadou Mansour, ambassadeur Cheikh Mahamadou Mansour, Cheikh Mahamadou Mansour ibnu Mawlaaya Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye radiyallahu anhu. Mbokk yi, gannaaw bu ko defee ñu paree ci nuyu yooyu, jël nuyu bi teg ko ci loxo sang bu tedd bi, sang bu sell bi, sang boo xam ne xajoon ak ñëpp, xajoon ak jant ci pax, ndax loolu la Yàlla dogal ci moom. Yàlla fa ko dimbale mu nangu may. Gis nga nit bu nangoo may, lu ne lay mën a xajot ci àdduna, ndax loo gis rek ngay xam ne Yàlla moo ko may. Kii nag wa anna fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa, daf ko nangu lool. Am na yoo xam ne dañ ko wax seen làmmiñ lañ ko wax, waaye àggul seen xol yi. Kii nag moom dafa àgg ci làmmiñ, àgg ci xol yi, daf ko tub, daf koy tibbee ci xol yi, wax ko ci làmmiñ yi. Ma xam ne man mii fu ma toog, maanaam kóllëre, maanaam ku mën a nu koy nit ñi lay waxee, maanaam ku mën a kii kóllëre la, maanaam ku mën a féetali kóllëre la. Ndax xam ngeen ne sang bi bu xasee ba toog, man amatuma kàddu ci mbooloo, waaye damay xool ànd ak démb, ndax woo na ma téléphone ne ma boo gisee ma fonk la, damay xalaat ànd ak démb, damay xam ne sama baay bu may nekk ci kër gi day wéet moom kenn culum moom sa baay la. Loolu nag ku neex ak ku naqari moom moo sama baay la woon. Loolu la Yàlla dogal. Démb dama woote téléphone, tombeel sëñ Mansour di waxtaan. Seexu Maba Jaxu laa wax de, Seexu Maba Jaxu laa wax, ki nga xamante ni mooy xalifatu Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Ndiaye, nga xam ne moom la Yàlla teg ci diwaanu Saloum. Ku neex ku naqari, loolu la Yàlla dogal. Mooy taxal, mooy fay. Waaw, loolu amul sikki sàkka. Loolu moom kenn ku werante. Sang bi mooy taxal, mooy fay. Ku mu neex nga takk, ku mu naqari na nga def xamit fay ngay def. Kii bàyyee moo defar mag ñi, maamam moo defar suñu maam yi, bàyyee moo defar suñu baay yi. Sang bi moom moo ñu defar, moo ñu dimbali te Yàlla rek a tax. Defuñu ko dara nag, defuñu ko dara, dara, dara. Keroog ba mu dikkee Mbuur ba wàcc, sama néeg la dal. Xenn ko ba ngoon jot, teraanga yi fekk ko fa, la ñuy lekk jeexut, la ñuy naan jeexut, te ñoo ko def ci man. Man xam nga ne su may nekk Mbuur, amaguma fi 2 at. Ku fi dikk teraanga ji des, ana waa Mbuur yi ñu ngi fi, waa Mbuur yaa ngi fi. Ku ma gën a ci suuf bu neexee Yàlla, da nga naan ba doyal, da nga lekk ba suur. Te duwul man maa koy jënd, duwul maa koy togg, duwul maa koy toggul. Teraanga yi fay ñëw, alaa kulli haal, bët bu seen ñetti boor. Suba da nga ñëw, ñëwal, dibi moo la fay xëy, yow mbirum dibi rek moo la neex. Bu neexee Yàlla sa xol dana set. Loolu Yàlla dogal. Gis nga ku nangu dogal doo sonn. Te foo nekk sa xol du jeex, sa xol day féex. Sëñ Fallou nag ñaan gi mooy ñaan naan xol sedd yaram sedd, kuy nangu dogal rek koy am. Ku nangu dogal doo ko am de. Xol bu sedd yaram a sedd. Loolu kuy nangu dogal moo koy am. Ku nangu dogal nag, koo xam ne am lu nekk ci yow, ah, kon su boobaa nga bàyyi xel ne ñaan googu moom bi nga koy wax du tàll, nga xam ne doo ci bokk. Sang bi nag moom dafa nekk koo xam ne ku nangu dogal fu mu toll danaa ma sa baay ak sama baay, sa baay ak sama baay. Barki démb laa woote sëñ Jëri Njaay, fekk sëñ Ba di ñaan Yàlla, di sant sama baay, da gërëm sama baay. Ma woote ba tudd ma man ne Omar Touré, maa Omar Touré na ko da nga am doom bi nekk imam, boo Omar Touré takku jox, boo Omar Touré takku soxna. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, sama Mansour moo ko wax. Mooy bu may wax sa baay na ko da nga am doom jox imam lay doon, boo sa baay takku soxna. Sëñ bi tudd sama tur, ma xool Fallou Ndiaye ba mu ci mbooloo mi. Fallou Ndiaye na ko bàyyi, Omar Touré mi ngay tudd ma woo, sëñ bi jël téléphone bi ne ma sa baay faaw gërëm, mooy sama Cheikh Rafa tey, mooy sama Cheikh Rafa ëllëg. Kon man doomi Cheikh Rafa ci la bokk. Ku ci man dara, Ndiaye, kii ku ko bëgg te bëggoo fa ngay ñaan. Kii ku ko bëgg te bëggoo ma, wala nga wax xool ma te xooloo ma ko, fa nga xëyaan. Seetaan sa bopp te kër gi doo fi jëlee dara. Billahi lazi laa ilaha illa. Waaw, Sëriñ Moo Touré. Yee, bi nga waxee da nga jàpp ne rek, hay way, hay lim liggéey. Dana feeñ. Nañ dem, bu yoon jeexul, da yàgg ci dëkk bu neex Yàlla, incha Allah, ñu soob na Yàlla. Mbuur gi nag moom moo ñu fi tey. Keroog ba sëñ bi classé moom moo ma gisee ak man. Xamal ma ne ma sa mbir maa ngi Mbuur. Te boole ko ak di def ay mbir nag moom it, di def ay mbir. Barki démb dafa def karaama, karaama.
Man foog naa karaama jeex na, waaye léegi jeexul. Man foog naa ne jeex na, te it mosuma gëm karaama nag, man gëmuma ko woon de, waaye dafa def karaama. Ana fa jógal taxaw, mooy sama séexandoor fii ci Mbuur. Ni may yëngal la yëngal, te maa ko jox mu yëngal, amul benn sikki sàkk. Te muy yëngal fay yëngu nag, te muy yëngal mu yëngal, amul sikki sàkk. Loolu man sama kuréel gi, man loolu doo ci rek caaxaan sax. Lu ma yëngal la yëngu, xam na si dara. Ah, lu ma yëngal laa yëngu, amul sikki sàkk. Ndax xam naa ni maa yëngal, lii nit ñi da yëngal la yëngal rek, amul sikki sàkk. Barki démb maa dikk am benn tur woo xamante ni moom ma ko joxoon ci yàgg na, ab tur Yàlla la, benn ismu la, yàgg na de, moom ma ko joxoon. Boo maa ngi nekk ci loxo Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye moo ko bind direct, amul benn intermédiaire. Moom këyit ko la ma joxoon, bi ma joxee këyit gi, këyit gi nag lay tarjumaan ba dafuñ ko ca, maanaam luy jubluwaayu tur wa defuñ ko ci këyit ga. Barki démb nag sama xel daj ko, ma xool këyit gi, ma ne këyit gi yàgg naa ma te mënu ma ko jëriñoo. Te wax dëgg Yàlla, marchandise bi ci dàq mooy marchandise boo xam ne maa ngi ko appliqué, maa ngi koy jëfandikoo, nit ñi jënd ko, nga jot sa njëg. Ndax marchandise su kese rek, marchandise su kese ku koy ñaan da nga sonn. Jël marchandise na ko duwañ sa néeg denc. Ah, booy commerçant bu neexee Yàlla da nga xëy fajar boo xam ne bu neexee Yàlla da nga jóg sa ndang-ndang yi fu ne. Yéen commerçant yi xam nga yow dëgg la wala dëgg? Ba ngeen seen marchandise da toog seen biir kër. Léegi nag man marchandise boobu laa amoon, waaye boobu ismu la nag, bokkut ak seen yére yi ngeen sax. Boobu ismu la, boobu lu ci doon day tàkk. Ba ma dikk, ba ma jëlee kayit gi ne dama ko yët sëñ bi pour mu leer na ma mbir mi, ma fàtte ko. Ma jóg génn sama néeg, caabi bunt bi, génn woo sama sufar mu andi ma. Bi ma andi ma yëkkati sama xel day ko, ma ne loolu daa jël wax. Ma toog ma fal ñu waxtaan yàgg, ma sëñ bi kii de sama wóllëre la, ku baax la, ku ma yaakaar la, ku ma nawloo la, loolu la Yàlla dogal ci moom. Ku ma nawloo lool, te xaw ma li nawloo mu ci maanaam déet nag, waaye xam na si dara. Lam saf moom ko ma ca koo xam. Te yaakaar naa ne la may xeeñ ko fontoo koo xam it nag, ku fontu jarul ngay wax, ku macc du jar ngay wax, ne caf gi xamoo ko, xamoo luy góob bi. Léegi bi nga defee ma dikk sëñ bi toog ñu waxtaan mu yàgg mu bind ci kayit benn tur woon. Ma ne ko waa lii sëñ bi lii nag, mu ne ma lii de baax na, waaye nga def ko nangam nangam. Billaahi laa ilaaha illa, te kayit gi laa bàyyi sama néeg mu sama ko si Yàlla. Ma ne ko sëñ bi kayit gi laa yëkkati pour dikk pour nga leer na ma, te waxuma dara. Kii maa mu lay jokkoo téléphone bëriwul de. Déedéet. WhatsApp sax rarement léeg-léeg. Waaye nag xol yi ñooy gisee. Xol yi moom ñooy gisee moom, maanaam moom daf may yokk lu bëri, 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 bëri. Ba may yokk kayfiyaat boo xaw ma lu kayfiyaat yegg na. Bi mu jëlee tur wi jox ma ko, ma ne ko sëñ bi wallaahi lazim Yàlla xam ne ne kayit gi laay jox pour dikk nga xamal ma ko ma fàtte kayit. Loolu du karaam. Mu wax ma tur, wax ma may jëriñ, ba ma àggee tayalu ma, ma jëlaat kayit gi indiwaat ko muy loxo sëñ Aliou Ndiaye. Kon kii moo ñu dimbale. Ñun nguur bi nekk nii ñëwul fi kenn ci àddina, ñëwul fi kenn. Noo mën sant boo dikkee ñëw bokk benn wax. Santal sant wala neex nag moom. Sa baay ba la génn nit Yàlla, sa baay la génn nit Yàlla, jeex na tàkk. Sa maam la ki topp nit Yàlla, sa maam topp nit Yàlla. Man xam ngeen ne moom wax dëgg Yàlla loolu moo amul sax sikk sàkk, gannaaw ñu xam, waaye ñu xam moom duñ ko laamisloo. Kii moom xam ne ne moom ñun lu ñu war a doon lu ne fi koy doon. Lu ñu war a doon lu ne fi koy doon, lu ñu war a doon moom duñ ko doon fii laa yu nit moo doon la war a doon. Lu Yàlla dogal na dañ ko doon, dañ ko doon. Waaye nag moom daf ko boole te koo xam ne maanaam amul ci benn xol ki ñaan fu ñu toll ñuy possible. Seen baay moo liggéey nangam, seen maam mooy nangam, seen maam mooy nangam. Kanaa lu dee sax boo ko fekkoon ko coyte sax bu yàgg mu jóg dox. Waxuma la koo xam ne fa sawar mel ne man nga damay cëppi cëppi nekk ci saal yi guddi bëccëg suba ngoon. Salle musculation yi fee ñu sama jëmm ji de waaye. Baax na. Ah, fee ñu sama jëmm ji waaye. Ah, ku ci yaakaar ne moo turi boo su moom man nga am ndam. Ah, ci mi noo bëri moom xam ne ne moo wax dëgg Yàlla man mu ko noppal. Waaw, Fall xam na ci dara. Moom meetam la, moom meetam la. Sëñ, ñu ngi lay ziar. Bañ kontaan. Di baalu xaq, di la baal xaq Njaay. Yoo amee lu kenn xaq. Wallaay fa nga baax Njaay. Sa xol la la Yàlla fay. Ni nga bëggee sa baay ak ni nga yaakaaree sa baay ak ni nga tarbiyee sa baay, loo am jox la ci àdduna. Siin ak Saalum ñëpp nañ la wuyu si, kenn mënu si dara, loolu Yàlla dogal. Loolu yaa ko mérito, loolu Pape Moussa wax léegi. Loo mën ko wax bu ko mérito. Ñun de Yàlla xam ne dafa ñu xamal lu bëri, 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 bëri. Te duñ ko ko laaj. Li ma gën a neex ci moom nag, fa lay xamal ko doo ko laaj. Xanaa du ko def naa topp ci kawam doo ko laaj. Man laajuma kenn dara. Man, déedéet. Mooy ko mu yàgg ne ma nangam nangam lay jëriñ. Sëñ bi man, ah, du ma lay laaj de. Yaay ko mu yàgg ne ma nangam nangam lay jëriñ. Loolu mooy mbaax. Loolu mooy mbaax. Gis nga mbaax, maanaam fekk yow fii ñaan la doo maye. Loolu du mbaax de. Xam nga tabe dafa am ak tab. Pa Moussa, tabe dafa am ak tab. Lan mooy tabe? Ñu ñaan la 2000 nga maye 2000, tab na mooy ñaan la 2000 nga maye 4000.
Loolu mooy tab, loolu lay arab doo tab. Bu ñu ne tab rek xamal ne mooy koo xamante ni soo ko ñaanee nii rek ko jubul. Kii nag noonu la mel, moom du xaar nga ñaan ko bay xam sa soxla, génne ko jox la ko te du ci bolante benn wax. Njaay, ñu ngi lay ñaanal yàgg fi, ñu ngi lay ñaanal sax dàkk, yàgg nga fi yàgg ni doj ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njaay, suñu xol dafa fees, ndax wax dëgg Yàlla nga fàttewu démb, te ku fàttewu démb ku ne war nga. Njaay, fàttewu démb de, suñ bàyyi dañ lu ne sa kër bàyyi, waaye fàttewoo ko. Gàcci nga la ma Njaay jàll sa bàyyi nag moo jara àndal sa bàyyi Cheikh Mamadou Mansour. Wallahi asim, guddi ñu toll ni képp ku nekk ci jamono tey ndaw àndoo mu àndoo njabootam, yaa ngi ci guddi gu bët set, guddi gu bët setagul. Yàlla bu dëkkee ci gox boobu nag, boo dëkkee ci gox boobu moom yaa ngi ci guddi goo xam ne bët setagul. Man damay jox moom téléphone njaboot goo xamante ni maanaam Cheikh Mamadou Mansour ku am yëg-yëg si doomu aadama. Man damay jokkoo moom une heure de temps yi teg bii léegi bi si la ilaha illa. Am na benn bis parce que ñëw waxtaan moom ne ma xam ay mbàkke mbàkke ba dama doo ko laaj ay tur naan ko tur wa yëngal. Ma ne ko mbàkke mbàkke boo jógee Mbuur ne ko sama doom ay Mbuur. Man Yàlla moo dogal mën a jëflante ñëpp, loolu Yàlla dogal. Loo mëntu xam bu dikkee yaa ko war bu ngeen tëjoo si néeg da nga ko nangu. Doo ma xel mukk, déedéet, du ma la wax lu ma xam, li ma xam ne laa lay wax de. Barki dem fa ma ko télé ku ma woo téléphone dama seetloo, mu ne ma damaa bëgg nga waxoon tur léegi. Ma ne ko dafa ndànk, sama kurus gaa ngi nii ci biir daara ñu ko sàcc te xaw ma ko ko jël. Su ma mënoon wax tur bi ko may bi ci koy jël na koy andi sama kurus gi. Yow xam-xam dana tax ngay fen kanaa xamoo ne xaw ma ci xam-xam la bokkul. Buñ la waxee loo xamul ne xaw ma, fekkee bëgg nga li ngay wut mu am njëriñ. Man nag Njaay du ma fenal kenn, man yéen rek ma jaral fen yéen te yéen du ngeen ma fenloo, yéen a ma jaral fen te du ngeen ma fenloo. Kon lu may dox fen, man ñàkkuma guddi gu tuuti laa, maa ngi am ci laa xam néegam buur da ko fay xëyoo konto nit ñi dala jox xaalis guddi ba suba ngoon foo jaar ñu ne xee ngay toog ci darsu bi nit ñi dala xaar guddi bëccëg suba ngoon yaa ngi toog ci darsu bi la jàng ñaa la xaar nga ne wut sa bunt bi nit ñi toog dala xaar. Ah, loolu ku la ko defal war ko sant de. Soo góoree boo taxawee ci kanam war ngaa mel ni géwél. Alaaji Njaay nga ne bu toogee sëy mel ni nii bu ñu la bu dee ne ko xaalis ba xaw la sooy kooku àgg na saa jam mbiram du sooy. Man nag bokk ma ci ñuy de, man damay taxaw wax ak ñoom, wax li ma defal, li mu defal sama waajur. Te nag li may wax la, ku yaakaar ne bëri wax la wala fa teel, yaa teel, yaa bëri wax. Barki du ma am na ku ne ma dama ne ko sama baay fa liggéey, mu ne ma loolu teel na. Ma ne ko waxoo dëgg, loolu teelu ndax ba ma sama baay na liggéey wala sa ndey sëy si wut te sëy si na, sa ndey sëy si na ba am la ngay jóg de baax kon teelu te li ma ragalu ko teelu. Mu ne li may wax dafa teel. Ma ne ko barki démb la fi sa ndey sëy si te sa ndey sëy si na ba am la ngay toog de baax yow nga ne ma li may wax dafa teel te man liggéey boobu fekk na sa ndey sëy si wut kon lu fa teel.